Ngeen dey ñooñu benn caravane lañ wala benn caravane lañ boo xamee ni ñu ngi jógee côté Kanaan, mu nekk ay commerçant, ay jaaykat nga xam ne dañuy dem dëkk jënd ay marchandises, suñu ko jëndee daal di dem feneen jaayaat ko fa. Fi mu nekk nii ñu ngi war a dem Misra, jógee côté Kanaan, jaare woon Faddaan, waaye nag war a dellu, war a dem jaay seen marchandise ba foofu ñuy tuddee Misra, muy Égypte. Ki nga xam ni moo nekk ca bopp ba jiite leen muy Malik ibnu Zaar, ànd ak ko ñu wax Falih. Waaye gis ngeen mbokk yi, ba tey mbokkam yi noppaluwuñu, sànni nañ ko teen bi, waaye kenn gën leen a sonn. Nee na léegi lan ngeen fi def?
تنتهي حفلة الضيافة
Di nga Yusuf noo fanaane biig?
كيف أمضيت ليلة البارحة؟
Dama ragal.
كنت خائفا.
Ci wetu pitax pitax yi laa nelawe.
البارحة على مقربة من الطيور.
Nan ngeen ma fi mënee bàyyi man dong ma wéet ci teen?
كيف أمكنكم أن تتركوني وحيدا وتغادروا؟ كيف استطعتم ذلك؟
Seen bakken nan la leen mën a maye ngeen tëdd ci lal yu neex, bàyyi ma fii ma nekk? Ñu ne ah, sunu heure ñibbi jot na, war nañoo dem nag, war nañoo dem, sunu heure ñibbi jot na. Waaye daa mel ni am na lu ñu gis, daa mel ni am na lu ñu gis. Nee na lee lan la? Poussière bale di ñëw, pënd bale jug, lan la? Lii asifa la. Nañ leen daw làqatu ji, mooy ngelaw lu foor la, ngelaw yi daan dajji bit kër yi, daan dajji garab yi. Nañ leen daw làqatu ji.
لاوي، هيا بسرعة، علينا أن نحتمي
Laaw yi nee na ko dañoo war a dem ndaxte dafa am asifa bu ñëw, ngelaw lu bari.
لكنني جديد، لا تقلق.
Dinaa dellusiwaat ci kanam. Dañoo dem, dañoo parce que xam nañu ngelaw lii, ngelaw lu gis ngeen mbokk yi, ngelaw lu foor la. Ngelaw yi, ngelaw yu mel ni moom la daan Yàlla daan yebal muy daj, muy alak ay xeet. Mooy ngelaw yi nga xam dañuy daj ay bâtiment, di daaneel ay garab. Laaw yi, lan moo xew ci biti?
ما الذي يجري؟
Yusuf de yëg na ngelaw li, waaye mbokk yi, ngelaw lu foor la. Waaye ngelaw li, mbokk yi, ngeen xam ni dafa am mission bu muy dox, du ngelawul neen de. Yàlla moo yebal ngelaw li ngir mu def si dara. Lan la ngelaw li def si? Gis ngeen ñële tamit ñoom Malik ibnu Zaar, caravane bi muy njëgg gi, njëggu googu ñoom gis ngeen ngelaw li commencé na leen sonal. Mbokk yi, di ngeen xam ban njariñ la ngelaw moo tax ngelaw li ñëw. Nee na wattu leen seen jur gi, bu leen tàqalikoo.
لا تتفرقوا.
Nee na
احرصوا على ألا تذهب الرياح بدوابكم.
Fali, xoolal njëgg gi, saytu ko. Yéen ñëpp, yéen ñëpp dal leen.
حذرين جميعا.
Ñenn ñi nañ jige ñi ca des.
على مقربة من بعضكم بعضا.
Bu leen bàyyi ni ñenn ñi ci ginnaaw, ni ñëpp dajaloo rek, boole leen seen doole. Nee na ko góor gaa ngi bëgg a deeg mar de.
سيدي يعاني من العطش.
Mi ngi sàkku ndox ba dee, mi ngi sàkku ndox de, góor gi daa bëgg a naan.
سوف نصل. أين هي البئر؟
Mun ko léegi rek ñu àgg ci côté ndox ba.
نكاد لما العجلة؟
Lan ngay yàkkamti? Defal ndànk.
لما العجلة؟ تحلوا
Looy yàkkamti? Defal ndànk rek. Gis ngeen day mbokk yi, xool leen ngelaw li, upp na upp gu foor gu yéeme, waaye ñu xoolaat ngelaw li ndax dana yàggam déet.
أيها المحترم احرص على ألا تحيد القافلة ضللنا طريقنا في العاصفة.
Nee na ko Malik, moytul ngelaw li réeral ñu. Gis ngeen mbokk yi, ñu xool ngelaw li ban liggéey lay def si. Gis nga mbokk mi tamit, mbokk mi gis ngeen leen day mbokk yi, ñoom tamit ñu sonn lool, ñu ngi pënd bay bëgg a dee. Waaye li ci di yéeme mooy ngelaw li dalaat na. Diggante bu gàtt la upp upp gu foor daal di dalaat. Xool leen ñi buñ jógee ak seen yére yi rek, cher lool taqrib. Ngelaw li dal na de.
هدأت العاصفة.
Man yéeme naa ci ngelaw li.
يا لها من عاصفة.
Yéeme naa ci ngelaw lu tar li.
يا لها من عاصفة شديدة.
Waaye dafa nim upp upp gu gaaw daal di dalaat dal gu gaaw, loolu jaaxal na ma.
هبت فجأة ولكنها سرعان ما هدأت.
Allahu akbar. Mbokk yi, ñu xool ngelaw li ban liggéey la doon def. Léegi ñun fan lañ nekk? Réer nañu.
أين نحن الآن؟
Ngelaw li daf leen wëlbati. Aywa, Yàlla nañu Yàlla yërëm waay.
فلترفق بنا الآلهة، لقد ضللنا عن طريقنا.
Ñun réer nañ ci yoon wi, yoon wi du yoon woon jëloon de. Mu ne ngelaw li daal daa upp, dafa mel ni dafa upp woon ngir réeral ñu rek.
وكأنما هب هذا الإعصار ليضلنا عن طريقنا.
Gis ngeen mbokk yi, ñii day sànni nañu si. Nee na man xawma lu tax ngelaw li arrêté waat.
هبت فجأة ومن غير سابق إنذار،
Waaw, ngelaw li mbugal nañu, teg nañu ay coono pare daal di dalaat.
لكنها خمدت سريعا بعد أن أعقبتنا.
Mbokk yi, ngelaw li ndekkee li ko taxoon a jóg, xel ma dem na ci Yusuf, moom laaw yi daw na ndeysaan. Allahu akbar. Léegi nan la ñuy def? Man de xaw ma,
وكيف نصنع الآن؟
صدقني لا أعلم، فأنا لا أعرف هذا الموضع أبدا.
man place bi xaw ma ko, fii ñu nekk ni xamatuma ko, ñu réer nañu. Mbokk yi, picc yooyu di naaw, fu mu feeñ rek day wane ndox nga fa. Nee na ko Yusuf, ngelaw li dal na, léegi ñun ñu ngi bëgg a ñibbi.
لقد هدأت العاصفة، لا تخف، أنا هنا إلى جوارك.
Damaa ragal génne leen ma. Mënuma laa génne, wax dëgg Yàlla mënuma laa génne de, ndaxte loolu du suñu mbir.
لا أستطيع، لا أستطيع.
Nee na nge picc yi la ngeen di gis ñuy naaw day wane ne côté boobu ndox fa nekk.
تحليق هذه الطيور قد يكون إشارة ما.
Nañ leen jëm côté boobu. Mbokk yi, kii mooy Malik ibnu Zahar, mbokk la ci Yusuf waaye xamu ko.
سننطلق من هذه الناحية.
Kii mooy Falix, kooku ci wetam yor fas weex mooy Falix.
هيا سوف ننطلق من هذه الناحية، فليركب الجميع.
Malik ibnu Zahar moo yor fasu ñuul wi.
وما أدراكما أننا نسير في الاتجاه الصحيح؟
Nee na ko est-ce que xam ngeen ni dinañ tegu ci yoonu baax bi?
علينا السير في اتجاه ما.
Nee na man wéeru naa ci Yàlla Ibrahim muy sama maam, yaakaar naa dinañ xam yoon wi.
لقد توكلت على إله جدي إبراهيم. أتمنى أن نعثر على الطريق.
Léegi bu ñu gisul yoon wi nag, yoon wu baax na lañu def?
وإذا لم نهتدي إلى الطريق الصحيحة فسنهلك عطشا عن آخرنا.
Ah, ñun ñëpp dinañ dee ci mar de. Ñun ñëpp xam naa bu ñu xamul yoon wi moom danañ dee ci mar, ndaxte góor gi mar na. Nee na fii ak ñuy jot ndox mi ñaata kilomètre?
ما مقدار الماء الذي معنا؟
أقل القليل، مقدار نصف قربة.
Mun ko xanaa 1 kilomètre rek. Nee na fexeel ba ñu seet fu ndox am, ñu seet ñi gën a mar ñu jox leen ñu naan.
ابحثوا عن شديد العطش واسقوه.
ولكن ماذا عنا نحن؟ إذا نفد الماء منا فسنهلك لا محالة.
Nee na ko bu ñu amul ndox ñun ñëpp nañ dee de. Mu ni benn ñu dee ñun ñëpp wala ñu dund rek.
نهلك جميعا أو نحيا جميعا.
Ndox tamit ñëpp ko moom.
الماء ملك للجميع. الماء ملك للجميع.
Waroo gënale sa bopp ci say mbokk.
لا يليق بك أن تفضل نفسك عن الآخرين في مواطن الشدة.
Bu jafe-jafe amee waroo gënale sa bopp ci say mbokk, da nga war a yemale ñëpp, bal say mbokk sax nga war a gënale ci yow. Kon bu ndox amee nañu seet nu ñu naane ñun ñëpp rek. Mbokk yi, ngelaw li mission bi mu doon dox si mooy ñii ñoom Malik ibnu Zahar yoon woon jaaroon dafa naroon a jaar dem Égypte ba teggi teen bi Yusuf nekk ca Yàlla ñëw gi ñëw fii, Yàlla ci la sabab ñu war a génn Yusuf ci teen bi. Moo tax ngelaw li wëlbati leen ñu ñëw fii Yusuf nekk. Nee na Yàlla daal mooy def lu ko neex.
لماذا لم أقدره حق قدره؟
Dénkaan lii la ma Yàlla dénkoon muy Yusuf.
لقد كان أمانة إلهية، وكان مقدرا له أن يصير ولي الله في أرضه.
Yàlla dogaloon na moom Yusuf nekk nituk Yàlla, nekk waliyu Yàlla.
لعلي لم أكن أبا صالحا، لم أحب ولدي كما ينبغي.
Nee na ko amaana li ma war a bëggee sama doom ji bëggee ma ko noonu.
لو أحببته صدقا لما استأمنت أعداءه عليه.
Nee na ko su ma ko bëggoon dëggantaan kon dinaa def fexe ba mu am sécurité ci magam yi. Kon da ngaa bëgg a wax ni samay doom ñooy noonu Yusuf?
هل حقا تعتبر أن أبنائي هم أعداء يوسف؟
وهل تراك تنكرين ذلك؟
Mu ne luy dindi loolu? Man xam naa ne sama mag yi bëgguñu Yusuf ba mukk,
أعرف أن إخوتي لم يحبوا يوسف أبدا.
waruñu woon a génn ànd ak Yusuf.
ليته لم يخرج معهم إلى الصحراء.
Nee na yëpp maa ko def man bàyyi,
لقد أرسلته بنفسي،
man maa def bàkkaar, man maa wàcc yoon.
أنا المذنب ها هنا.
Aka neexoon waaye duma ànd ak xale yi ci liñ bëgg.
ليتني لم أوافق على خروجه،
Aka neexoon ma desal Yusuf ci sama wet.
يا ليتني أبقيته عندي.
Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen ñoom Malik yoon wala lañ waroon a jël, waaye Yàlla yabal ngelaw lu wëlbati leen ñu ñëw ci fi Yusuf nekk, ndaxte ci seen sabab ci la Yusuf di génne ci teen bi incha allah. Allahu akbar. Mbokk yi, kon gis ngeen ngelaw bari na ay mission yu muy dox. Wal mursalaati urfa, fal aasifaati asfa, wan nashiraati nashra, fal fariqaati farqa, fal mulqiyaati dhikra uzran aw nuzra. Yëpp ay mission la yoo xam ne ngelaw moo ko war a def. Nee na ko muñal tuuti Yusuf, ma xool lii ñëw lan la.
اصبر لأرى ما هو هذا الصوت.
Dafa am ay kàddu yu ma dégg. Dégg na ay kàddu jóolooli yi nga xam ne dañ ko takkal jur yi, moo xam bëy yi wala nag yi wala xar yi wala fas yi wala gileem yi, moom lañ ko takkal. Moo tax fu gileem gi toll rek da nga koy dégg. Laaw yi yëg na ko. Mbokk yi, gis ngeen ngelaw kon bokk na ay mission yu bëri. Am na ngelaw yoo xam ni dañu ñëw ngir orienté ay doomu aadama, am na ngelaw yoo xam ne dañu ñëw ngir alak. Nee na ko bu ma juumul daal am na benn caravane, benn njëgg buy ñëw jëm si fii ñu nekk.
إذا لم أكن مخطئا فثمة قافلة تسير ناحيتنا.
Am na ñu ñëw de, wax nga dëgg de.
أنت محق تماما، ولكن القوافل قلما تعبر في هذا الاتجاه.
Nee na njëgg gu mel ni daawun jaar côté bi. Ñi lan lañ fi def? Ñoom duñu gis, bàyyi leen duñu gis.
ماذا يفعل هؤلاء هنا؟
لن يلحظون هنا، اطمئن. هب أنهم لم يرونا، ماذا عن قطيع الأغنام؟
Léegi nag bu ñu mën naa am ñoom ñu gis, mais jur gi mën nañ leen a gis. Nee na ko ah ba tey mën nañoo fexe ba wëlbati sunu jur gi ñu dem ba duñu gis.
لدينا وقت، ما زالت القافلة بعيدة عنا. نفتالي،
ماذا تريد؟
خذ القطيع من هنا، لا تتوقف إلا عندما تغيب التلة عن ناظريك.
Nee na ko déplacé leen jur gi ñu jóge foofu ndax gaa yi bañ leen a gis, ndaxte ñoom ragal nañ bu fi gaa yi jaaree rek mën nañoo jaar ci teen bi gis Yusuf. Bu ko defee ñoom bu ñu leen gisee danañ xam ne ñii ñoo tàbbal Yusuf ci teen bi. Bu ko defee buñ génnee Yusuf mën nañ ko yóbbu ci baayam wala leneen ak leneen, ca loolu la ñuy bañ. Moo tax coono yi ñuy daj yépp dugal na Yusuf ci teen bi, waaye ñoo Yusuf moo leen gën a noppalu, ndax mënatuñoo dem fenn, ñu ngi garder Yusuf ak di xool ndax amul ku fi jaar ak yooyu.
حسنا، لن يروا القطيع من هنا.
Ah léegi nag baax na moom fi mu nekk nii gars yi duñ gis jur gi. Nee na garab gële xam naa ko, dëkk yi fa nekk tamit xam naa ko.
أنا أعرف تلك الشجرة والتلال المجاورة لها، إنها على بعد 3 فراسخ من كنعان.
Fii diggante fii ak Kanaan 3 kilomètre la.
ثمة بئر ماء على مقربة من هذه الشجرة.
Nee na ah lii de dinaa ko mbégte mi dinaa ko wax ñi yor kii bi ñoo wax ne ndox nga
سوف أزف هذه البشرى إلى ركبان القافلة.
لا يا صديقي، فماء تلك البئر مالح.
fa, waaye ndox mi ndoxum teen bi daa weex de, wóor na leen ndox mi daa weex.
أواثق بأن ماء هذه البئر مالح؟
Ya yoon wi jaar na fa ay yoon yoon.
مررت بهذا الموضع عدة مرات، وماء البئر لا تصلح شرابا حتى للدواب والبهائم.
Nee na ndox mi ndoxu teen bee sax jur yi mënuñu koo naan, waxul ma la ak nit ñi.
لكن أفراد القافلة سيهلكون من العطش.
Mu ni ah kon nañ seet beneen jaaruwaay,
ابتدع مخرجا.
المخرج الوحيد هو أن نواصل السير حتى نبلغ البئر التالية فنظفر بالماء قبل حلول الليل، وإلا فإن جميع أفراد القافلة سيتضررون بشدة.
nañu dem ci beneen teen, nañ ko romb dem ci beneen teen. Suñ demee ci beneen teen foofu dana am ndox. Waaw, su ñoo buñ gaawul rek caravane bi muy njëgg gi danañ sonn ak mar.
سننطلق الآن.
سوف ننطلق جميعا.
Déplacé leen. Gis ngeen Malik ibnu Zahar li mu wax, nee na teen bee xam naa ko, teen bu weex la, nit ñi duñ ko naan, waxul ma la ak jur yi, jur yi sax mënuñu ko naan.
أسرعوا الخطى لكي نبلغ الماء.
Kon nañ romb dem ci beneen teen balaa nit ñi, comme ni ñu àndal dafa am ñoo xam dañoo mar ba sonn, ñu romb teen bi dem ci beneen teen, foofu am na ndox mu neex, ndaxte teen bi amul ndox mu neex. Waaye mbokk yi ñu xool bu baax a baax film bi ay kéemtaan dong la, ay mujizaat la. Mujiza mooy kaawteef, kéemtaan bu Yàlla defal yonent, nga xam ne yonent rek moo koy am. Film bi nag ay kéemtaan dong daanaka moo fi am. Gis ngeen benn ngelaw li wëlbati woon ñii ñu jëm si côté bi ca du soon woon seen yoon, waaye tamit di ngeen gis yeneen kéemtaan yu ñëw. Yusuf ngay ñaan boromam, yow Yàlla mi dàq yaram ñëpp, samay doomi bàyyi tooñ nan ma, ñoo ma dugal fii,
يا أرحم الراحمين، هذان بنو أبي وظلموني،
waaye man gis naa ne di nga ma xoole bëtu yërmande.
لكنني أعلم أنك تنظر إلي بعين العطف.
Yàlla maa ngi lay ñaan nga génne ma ci teen bi.
أنقذني من جوف هذه البئر يا رب، وأعاهدك ألا أكون عبدا لسواك، وألا أعصي لك أمرا ما دمت حيا.
Soo ma génnee ci teen bi maa ngi kolorante yow ni du ma nekk jaamu kenn ku dul yow, te it dootuma la mooy li des ci sama dund incha allah. Ndéem génn nga ma ci teen bi Yàlla dootuma la mooy ba bukk, te it du ma nekk jaamu kenn.
إن أنت أنقذتني مما أنا فيه.
Kon jumla sart yee ñëw na, Yàlla boo ma génnee ci teen bi rek dinaa la defal lii. Gis nga mbokk yi ñu ngi dem bay bëgg a romb teen bi, waaye fas yi bañ nan ak jur gi, ñoom neen duñ ko romb. Lan moo tax Yàlla ilham na, xamal na jur gi nii leen wër leen a romb teen bi. Moo tax ñoom nanguwuñoo jàll, gaa yi ngi leen di dàq di duma, ñu bañ duñu romb. Comme la nga xam ni moo xewoon ca Abraha ba muy bëgg nga mabbi ji Kaaba ga, ñëw ba jublu Makka, ñey wa daal di bañ. Su jubloo Makka ñey wa bañ, su bëggee jublu ma delluwaat Yaman ñey wi nangu. Mu nekk ca noonu, nekk ca noona ba ñey wa mujj boof. Gis ngeen loolu moo feeñ fii. Kon ñoom bëgg nañoo romb teen bi, parce que Malik waxoon na leen teen bi dafa weex, nañ ko romb dem ci beneen teen, waaye jur gi nanguwuñ de, jur gi nanguwuñ de. Allahu akbar mbokk yi, moom la borom xam si wax nii, Yàlla yenn saa mu yenkewal bàyyi ma loo xam ne sax nit xamu ko. Kon mbokk yi beneen kéemtaan a ngoog, ñaareelu ki nee na dóor yi du jariñ dara, bàyyi leen dóor yi,
الضرب لا يجدي، كفوا عنها.
nañ wàcce fii sunu njëgg gi,
سنحط رحالنا هنا الآن.
seet nu ñuy def. Góor gi gis ngeen mi ngi laaj ndox. Waaw, li xew nii ban ay moo xew?
أي سر هو هذا؟
Dama yaakaar ni jur gi dañoo xeeñtu ndox mi.
شمت الدواب رائحة الماء، فالبهائم لا تميز بين الماء العذب والمالح.
Nee na man li xew ba lay xaw ma ko.
لا يسعني أبدا أن أفهم ما الذي حصل.
Malick nee na xaw ma li xew de, lii du hasard de. Jur gi lu leen jot, gis nga góor gi ma mooy may leen ma ndox, du juñ ci gémmiñ gi.
ما الذي أصاب البهائم؟
Mi ngi natt teen bi ndax guddaay bi nu mu toll ak xóotaay bi. Ah Yusuf yëg na ne ay nit ñëw nañ de. Allahu akbar. Fi am na ndox de.
فيها الماء أسماء.
Waaye nag lu amul yaakaar ndax ndox mi daa weex, ndox muy weex moom amul njariñ.
لا خير يرجى من مائها المالح.
Mar nañ, jur gi mën nañ, waaye ndox bu weex moom daanaka amul njariñ. Ma góor gi ndeysaan mi ngi ñaan ndox rek, mun ko waa baax na, xaaral ñu nañ la wutal ndox. Wóor la leen ndox mi daa weex.
هل حقا أن ماء هذه البئر مالح؟
Ah, nañ góor gi mi ngi bëgg a dee ak mar de, góor gaa ngi bëgg a dee ak
هذا العجوز يكاد يهلك من شدة العطش.
waaw nañ dañoo waroon a xool ndox mi nag ba xam ñu jéem a root ba xam.
ما رأيك لو نستقي من البئر؟ فعسى أن تشرب من مائها الدواب.
Ne loolu du ma leen ko permettre ndaxte wax naa leen, nee naa leen ndox mi dafa weex, xam naa yoon wi.
لا طائل من ذلك أبدا. أخبرتكم الماء مالح.
Waaw, mais nañu essayé rek ba xam.
لا ضرر في التجربة.
Ne ko fale defal li daal sa xel kon.
افعل ما يحلو لك يا فليح.
Andi leen baag,
الدلو.
andi leen baag ñu xool ba xam. Waaye gis nga mbokk yi ba tey sonn lool ndeysaan, dëkk ci làqatu rek. Léegi suñ génnee Yusuf yéen nan ngeen def?
ماذا ستفعلون إن تمكنوا من إخراجه؟
هذا أفضل.
Ah, loolu kay moo gën, ñoom kay ñu génn ko yóbbu ko moo gën ci ñu loolu lañ bëggoon.
ألم تتمنوا أن تأتي القافلة فتأخذه معها بعيدا؟
Est-ce que bëgg nañu, est-ce que war nañ leen a bàyyi ñu dem noonu kese yóbbaale
هل تقصد أن نسمح لهم بأن يأخذوه معهم؟
أوافقك الرأي،
noonu noonu? Déedéet, mënuñu koo jot noonu mu yomb loolu gratuit.
ويجوز أن يحصلوا عليه بالمجان.
Déggoo li ma bëgg a wax de.
ليس هذا ما عنيته بقولي.
Nee na bëgguma, soxla ma li nga bëgg a wax.
لا أبالي بما تعنيه. نستطيع أن نبيعهم يوسف بثمن مرتفع.
Dañoo war a jaay Yusuf génn njëggu cher. Nee na andiwu leen fii pour jaay suñu mbokk mi.
هل نقول لهم جئناكم لنبيعكم أخانا؟
لا،
Loolu lañ leen di wax.
نقول لهم سنبيعكم عبدنا الذي فر من دارنا.
Lañ leen wax ni leen nañ leen jaay suñu jaam mi ndaxte dafa daw génn suñ kër, suñu jaam la, dañ leen koy jaay bu dee génne nañ ko. Gis nga ñi ngi xalaat nag ban technique ak ban lay la ñuy mën a fii lañ mën a jote Yusuf, ndaxte ñi wax ni léegi nag buñ ko génnee nag Yahuda ni leen ah ñoom daal waruñu koo jël noonu yóbbu ko noonu mu yomb loolu mu nekk gratuit. Léegi nag ñu xalaat ni kon bu fekkee génn ñii génne nañ Yusuf, kon lañ leen wax ni sunu jaam la dafa dawoon, kon léegi dañ leen koy jaay. Loolu daal lañ mujj d'accord ndeysaan, beneen d'accord ngo. Waaye mbokk yi ñu xool beneen kéemtaan a ngi fii. Allahu akbar. Ah, xool leen mbokk yi baag bi ñuy kii, xool leen ni ñuy yoree baag bi ak la fay xew. Baag borom mu ne Yusuf, gis nga mbokk yi xool leen fii baag bi biñ ko yoree dafa dem direct ci ndox mi. Yusuf neen dinaa ci jàpp, bàyyi ma jàpp ci rek ñu génne ma.
سأتمسك بالدلو.
Lii occasion la, bàyyi ma jàpp ci. Waaye mi ngi xalaat bu ci jàppee ba génne est-ce que du ko ni ko mbokk yi doon duma noonu lañ koy dumoowaat. Gis nga duma yi métti yéen ko doon duma, moom lay xalaat ne bu jàpp mbokk mi amaana ñooy root noonu, buñ ko génnee dañ koy defaat lu gën a métti lañ ko defoon. Xoolal wéq bi, allahu akbar. Ah, tiit na, mu ni ah bu ma jàppee génne daal dañ may gën a sonal rek ko naa bàyyi. Waaye mbokk yi seetlu leen fii, baag bi dafa ñëw direct dugg ci ndox mi première fois bi. Fa arsalu waaridahum fa adla dalwa, bu njëkk baa ngoog, ñu taxaw foofu ci aaya bi. Kon ñaar première yoor baa ngi noonu. Yoor bu njëkk bi moom la alquran wax ni wa jaat sayyaratun fa arsalu waaridahum fa adla dalwa. Foofu ngay taxaw. Nee na ñuy tukki jaar nañ fa yabal seen rootkat bi mu yoor baagam ba, waaye mu fees dell ak ndox, ñam nañ ko.
هذا الماء عذب.
Ndox mi neex na de, wax nga dëgg, ndox mi daa neex. Ndox mi weexul, Malik ni woon ndox mi daa weex.
أنت محق، هذا الماء ليس مالحا. هذا الماء عذب.
Ndoxu teen bi daa neex de Malik, ndoxu teen bi daa neex, weexul mukk.
ماء البئر عذب. سيدي مالك، ليس مالحا أبدا. سيدي مالك، الماء عذب.
Ah, Malik jommi na ndeysaan. Malik ku xam fii la, neewoon na leen fii teen bi yàgg nañ fay jaar root fi, mus ta neex. Waaye lu tax mu neex kon tey? Loolu question la mbokk yi, lan moo tax ndox mi neex? Wax ngeen dëgg, ndox mi dafa neex.
عجيب، هذا الماء عذب.
Malik ñam na, lu yéemee ngi nii, lii kéemtaan la de. Lu xew fii, am na lu fi xew de.
أمر عجيب. ما الذي حصل هنا؟
Sikk sàkk nekkul ni ndox mi daa wexoon xat, ndax xamoon naa teen bi.
لا ريب عندي أن مياه هذه البئر كانت مالحة.
Naan leen yéen ñëpp.
تعالوا اشربوا الآن.
Allahu akbar. Mbokk yi, lu tax ndox mi neex? Ci barke Yusuf. Yusuf mi fi dugg, xam ngeen ni Yahuza la mu waxoon mooy dugal leen ko ci biir, même bu dundee tamit bu naanee ci ndox mi day dee. Waaye ndekala Yusuf dugg ci ndox mi, tàng naan, dugg ci teen bi tàng naan rek mu neex, boobu ba léegi dafa neex. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma.
Anzala mina samaa'i maa'an li yutahhirakum bi. Allahu akbar. Mbokk yi, ñaareel yor baa ngoog, kéemtaan gaa ngoog. Mbokk yi, xool leen, xeer wa génn na, xeer wa taawoon Yusuf génn na taawu baag bi. Kon am na lu nar a xew. Allahu akbar. Mbokk yi, est-ce que kenn am déglu leen? Nee na ko malaaka baa ngay wax, nee na ko Yàlla yebal na ñu la ñëw xet pour xettali la.
لقد أنيطت بك مهمة استنقاذ سواد خلق الله تعالى،
Ñii dañ leen a digal pour ñu xettali la yow Yusuf, génn la ci teen bi.
وهؤلاء أمروا باستنقاذك.
Toogal ci baag bi
اجلس على الدلو حتى تنجو من جوف هذه البئر.
ba nga mucc ci lëndëmuk teen bi. Ndax su ma génnee teen damay dellu saa baay?
هل أعود إلى أبي إذا خرجت من البئر؟
Déedéet.
لا،
Dañoo def ci yow pour nga war a xettali ñuul ñuuli xeet wi, yaa leen war a defaraat ba ñu weex tàll.
لقد أنيطت بك مهمة استنقاذ سواد خلق الله سبحانه وتعالى.
Mbooloo mi fi jaar ñoom ngay àndal dem ci dëkk ba sori.
ستذهب مع هذه القافلة لتقيم في أرض بعيدة.
ولكن أبي، أنا أحبه كثيرا،
Waaye sama baay dina lay defe moom, xanaa duma ko gisaat, damaa bëgg sama baay lu bari. Sa baay Yàlla farataal na ci moom mu muñ.
لقد كتب عليه أن يصبر على فراقك أعواما.
Loolu nag coobare Yàlla la, Yàlla nat loolu.
هذه مشيئة الله سبحانه وتعالى.
Bul wane saw tur, bul wax famille bi nga bokk.
لا تشي باسمك واسم عشيرتك أمام القافلة، ومهما بالغوا في السؤال قل لهم أنا ابن هذه البئر.
Buñ la laajee laaju bari nag, buñ la laajee laaju bari, nee leen man doomu teen bi laa. Allahu akbar. Waaye sama baay tàqale googim tàqale ko man mënu ko muñ de.
ولكن والدي لا يسعه أن يصبر على فراقي.
أن يصبر على فراقك خير من أن يصبر على موتك.
Sa baay muñ sag tàqale koog moom moo gën mu muñ ak sag dee.
إذا رجعت يوما إلى أبيك فلن يتردد إخوتك في قتلك.
Te gis nga bis boo delloo say mbokk, boo delloo sa baay léegi say mbokk nañ la rey.
حري بك أن تستسلم لمشيئة الله تعالى.
Kon yow jébbalal sa bopp Yàlla. Allahu akbar. Jébbalul ci dogalu Yàlla. Kon ndigal la ñëw na mbokk yi. Baag ba yor nañ ko, xeer wa taaw woon Yusuf bañ ko sànni teen ba, xeer wa génn na taawu baag ba. Xeer waa ngoog mbokk yi, moo taawu baag bi ngir Yusuf war cee jàpp, daal di génn tey jii ci teen bi mbokk yi. Ginnaaw bi mu fi defee ab diir. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen xeer wi. Yusufa ngay dellu mbokk yi. Est-ce que kenn ci ñun bu demee ci bàmmeelam, est-ce que dana am jëf ju ko teewu? Xeer waa ngay dellu, xeer waa ngay dellu. Kon mission xeer wi jeex na mbokk yi. Xeer waa ngay dellu ci biir liggéeyam jeex na. Xeer wi li ko andi woon ci teen bi mooy liggéeyal Yusuf ak taxaw ko, taawu ko, waaye taawuwaat encore baag bi nga xam ni moo war a génn Yusuf. Kon teen bi,
ساعدوني، هذا الدلو صار ثقيلا.
xeer wi liggéeyam jeex na, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye nag li ci des mooy tey li ji la Yusuf di génn ci teen bi ginnaaw ab diir.
هيا اسحبوا، اسحبوا.
Ah, nit ña jommi nañ de mbokk yi. Ana ndax kenn ci ñun ci bu duggee ci biir bàmmeelam ci lëndëm googu, ndax dina am ay jëf yu sell yu ko taawu? Est-ce que kenn ku nekk ñun préparé na ay jëf yu ko taawu ci biir bàmmeelam?
سيدي مالك، من أنت؟
Yow yaay kan?
ملاك أم إنسان؟
Allahu akbar. Mbokk yi, ñu jàmbat, gis ngeen, ah, jëfangoog de. Suñu bàmmeeli mbokk yi dañ ko préparé. Loo doon def ci biir teen bi?
ماذا كنت تفعل داخل البئر؟
لم تقع عيناي على ولد بهذا الحسن والجمال.
Xale bu rafete nii sama bët musu kaa gis. Loo doon def ci teen bi?
ماذا كنت تفعل في البئر؟
Da ngaa am koo doon wër ci teen bi xanaa?
هل كنت تبحث عن أحد؟
Gis nga day aaya ba mbokk yi fañ la taxawoon, lan moo tax nga noppi?
لما أنت ساكت؟
Wa jaat sayaratun fa arsalu waaridum fa adla dalwa qaala ya bushra hada gulaamun.
لا تفهم كلامنا أم أنك صامت من شدة الخوف؟
Nee na xale bi daal dafa tiit, tiitaange moo ko jàpp ba mënta wax. Gis nga ñaareel baa nga fa adla dalwa, waaja yor baat ba bam génnee muy xale. Qaala ya bushra, ay way mbégtee ngi nii waaye, hada gulaamun, kii de xale bu rafet la. Wa asarru bidaatan wallahu alimun bima taamaluun.
علينا أن نغلق فمه إلى الأبد
Nee na dañoo war a daw gaaw dem noppiloo ko bala moo ñoo weer.
قبل أن يفضحنا ويقول كل شيء.
Gis nga Yahuza nee na dañoo war a dem gaaw parce que bu Yusuf waxee rek ñun danañ feeñ. Nee na ko man côté bii laa dëkk,
أنا من أبناء هذه الناحية، ولا ريب عندي أنه ولد عبراني.
wóor na ma ne xale bi Ibrani la moom. Boo ko toppee da maam dana dem ba ci Ibrahim. Ne bul sikki sàkk, kenn du la lor ci ñun.
لا تخف يا بني، لن يؤذيك أحد منا.
Waxal yaay kan, noo tudd?
تكلم. ما اسمك؟
Yusuf laa tudd. Ah, lii raar na waay.
يوسف،
يا للغرابة، لك لسان يتكلم.
Kon am nga làmmiñ wuy wax. Wax ma léegi.
أخبرني الآن، من أي البلاد أنت؟
Léegi ban dëkk nga dëkk, ban famille nga bokk, kuy sa wayjur?
ومن أي القبائل؟ ومن هو والدك؟
Duma ko wax, bëgguma dellu ci samay mbokk.
لا، لن أقول. لا أريد أن أرجع إليهم أبدا، فهم قد عزموا على قتلي.
Ñoom dañ maa bëggoon a rey. Kon da ngaa bëgg a wax ne say mbokk dañoo bëggoon tuur sa deret.
تقصد أن أهلك عزموا على إراقة دمك؟
Waaw, ñoo ma sànni ci teen bi, bëggoon maa rey moo tax ñu sànni ma ci teen bi.
لقد ألقوا بي في هذه البئر.
Kon léegi nooy def?
ماذا ستفعل؟
Kon da ngay dellu say mbokk. Xale day dellu ci mbokkam.
يجب أن تعود إلى أهلك.
Yóbbu leen ma fu ngeen jëm.
خذوني حيث تذهبون،
Bëgguma dellu ci samay mbokk.
فأنا لا أريد العودة إليهم.
Waa kon nooy def ak sa baay ak sa yaay, xanaa bëggoo leen?
وماذا عن أمك وأبيك أيضا؟
Ah kay,
كلا، لا يسعنا أن نأخذك معنا.
mënuñu laa jël. Dimbali leen ma jóge fii yëpp, jële leen ma fii rek, loolu laa bëgg.
اسمحوا لي أن أغادر هذا المكان إلى حيث لا يمكنهم العثور علي.
Yóbbu leen ma foo xam ne samay mbokk duñu ma gis, loolu laa bëgg. Allahu akbar. Ndaxte am na luñ ko déy ci teen bi, am na luñ ko déy ci teen bi. Kon ku garde secret boobu la. Waa ji nee na ko woon léegi bul wax say mbokk, bul wax foo dëkk. Waaw, ndaxte léegi du ngay dellu sa baay. Nan la ñuy def ak xale bi?
ماذا نفعل مع هذا الولد؟
Ah, xanaa ñu jël ko yóbbu ko rek.
أقول أن نأخذه معنا، لولا أن أهله زهدوا فيه لما رموه في الجب.
Fexe ba ay comme ay mbokkam bàyyi nañ ko kay, ñoo ko sànni ci teen bi kay, nañ ko yóbbu ñun. Xale bi dafa set, xale bi du wax dul dëgg.
هذا الفتى البريء يستحيل أن يكون كاذبا. إذا كانت حياته حقا مهددة فمن واجبنا أن نحميه.
Bu dee xale bi li mu wax dëgg la, nuruma xale buy fen, kon nañ def la, nañ ko yóbbu.
إنه الغلام الأدوب ذهبا. هل يسعك أن تتخيل المبلغ الوفير الذي سنجنيه جراء بيعه؟
Waaye nañ xalaat na xale buñ ko jëlee naat lañ koy jaayee. Dégg Yusuf dégg na baat ba.
بيعوني إن شئتم في سوق النخاسة، في سوق العبيد، أنا لا أبالي، ولكن أبعدوني عن هذا الموضع.
Nee na ko yóbbu leen ma ngeen jaay ma, su leen neexee sax ngeen def ma jaam, su leen neexee ngeen yóbbu ma ci marché jaam yi jaay ma fa.
إمارات العبودية لا تبدو عليه، ولكن مع ذلك أريدكم أن تخفوه، سنأخذه معنا.
Dama bëgg na ngeen nëbb xale bi ñu yóbbu ko. Ay mbokkam mën nañoo ñëw di ko kii, buñ ko dee wër yéen nee leen gisu leen ko.
إذا جاء أهله بحثا عنه فأنكروا وجوده.
Bu dee da nga bëgg a ànd ak ñun,
إذا كنت تريد أن تذهب معنا
kon da ngay noppi, da ngay noppi ñu dugal la ci kees yële.
فعليك أن تلزم الصمت وأن تختبئ في أحد تلك الصناديق. موافق؟
Mu ne waaw, d'accord naa, bëgg naa. Da nga noppi, loolu mooy charte bi.
لم يرى أحد منا ولدا، أليس كذلك؟
Xale kenn mës a gis ñun xale bu mel nii. Ban xale ngay wax?
عن أي ولد تتحدث؟
لم نر ولدا، وما عساه يفعل وسط هذه البادية؟
Waaw, ñun ñi kenn amu ci doom kay. Léegi nan la ñuy def xale bi? Ndax dañ koy ku nekk da nga koy jënd wala?
اشربوا كفايتكم من الماء، علينا أن ننطلق بأسرع ما يكون.
Malick nee na leen aywa, duy leen li ngeen soxla ci ndox, ñu daal di dem. Mbokk yi gis ngeen dañuy daal di wëlbatiku nag, bu ñu wëlbatiku rek dañuy xam yoon woon jëmoon. Kéemtaan gaa ngoog mbokk yi, Yàlla yebal na ngelaw li mu wëlbati leen ñu ñëw fii ca du yoon seen yoon. Léegi dañuy delluwaat nag, teguwaat seenu yoon.
من هم هؤلاء؟
Ñii est-ce que duñu ay agresseur? Xale yi di ñëw, est-ce que duñu ay agresseur?
قطاع طرق؟
Ñee yor ay yat. Nee na garde corps yi jege si leen.
أيها الحراس،
Gis na garde corps yi ñëw nañu indaale seen i jaasi. Ñee yor ay yat, ay agresseur la ñuy nuru de. Delloo leen ñu suñ jaam bi, dafa daw, dafa doon def.
أعيدوا إلينا عبدنا الآبق.
Ban jaam ngay wax?
أي عبد تقصد؟
Xale bi ngeen génne ci teen bi la ñuy wax, mooy kooku di làqatu ci ginnaaw waa ji.
الذي أخرجتموه من البئر، ذاك الذي يختبئ في الخلف.
وماذا كان يصنع داخل البئر؟
Léegi lu mu doon wut ci teen bi? Moom moo fi sànni boppam ci teen bi. Ñun sànni wuñ ko ci teen bi, moo fi sànni boppam.
ألقى بنفسه فيها، لم نلقه نحن.
La moo tax dimbaliwu leen ko kon?
لم لم تنقذوه؟
Dañoo demoon pour jëli bu mi pour dimbali ko far mu tàbbi ci biir teen bi.
ذهبنا لكي نحضر الحبال لأجل إنقاذه حينما.
Nee na ko def leen ndànk.
على كل أصبح لنا الآن، ونحن لا ننوي أن.
وماذا لو رفض هو بنفسه أن يعود معكم؟
Léegi bu xale bu bañeen du ànd ak yéen nag, jaaduwul ci moom muy def loolu.
لا يحق له قول هذا، فالعبد ينزل عند رغبة مولاه.
Xale kay day jaam kay day topp ndigalu kilifaam.
هذا إذا أقر بأنه عبدك وأنت مولاه.
Léegi xale bu d'accord ni yow yaay sangam muy sa jaam, loo bëgg a wax?
ماذا تقصد؟
Léegi bu saxalul loolu nag,
وإذا لم يقر؟
yéen mënu leen a jaamaarloog sama soldaar yi, ñoo leen ëpp doole.
لا طاقة لكم بمواجهة أفراد قافلتنا، سوف أبقيه معي.
Kon dama koy yóbbu, loolu rek a fi am. Bu bañee rek ma yóbbu ko man. Waa laaj leen ko ay mbokkam, dina leen wax ni ñun ñooy ay kilifaam.
بمقدوركم أن تستفسروا منه عن مواليه، سيقول بلسانه إنه عبد لنا.
Laaj leen ko rek, laaj leen ko ñun ñooy ay kilifaam, dana leen ko wax. Ne ko bu ragal dara,
إياك أن تخشى هؤلاء، فليس بمقدورهم أن يسيئوا إليك.
duñ def dara, duñ la def dara lu ñaaw. Wax ma dëgg,
أخبرني، هل أنت عبد لهؤلاء؟
ndax ñii seen jaam nga yow seenub jaam nga waxal. Du ma fen te jàngaluñu ma ak fen, yaruñu ma ci fen.
لا كذبت ولا علمت الكذب.
Allahu akbar, dëgg rek lay wax. Ah, ndaxte doom ju baax la, ku yar yar bu baax la, du musa wax lu dul dëgg. Kon xale yi jànge leen ci loolu, xale du wax lu dul dëgg. Ñii samay sang lañ, ñoo yor samay mbir, ci seen suuf laa yaroo.
هؤلاء هم سادتي وأولياء أمري، لقد ربيت في كنفهم.
Ñii samay ñooñ lan. Allahu akbar, waxoon naa la ko.
هؤلاء هم أهلي،
أرأيت؟
Xanaa waxul ni suñ jaam la, du loolu la wax.
ألم أقل إنه عبدنا؟
Xale bi li mu wax firi na lu bëree bëri.
كلام هذا الولد حمال أوجه. أخبرني بوضوح، هل أنت عبد لهؤلاء؟
Damaa bëgg nga wax ma mu gën a leer, dégguma li nga wax. Ndax seen jaam nga yow? Ñii samay sang lañ, samay kilifa lañ.
هؤلاء هم سادتي وأولياء أمري.
Allahu akbar, moo mën a wax. Nee na ko man li tontu bu leer dégguma ko.
أنا لم أسمع منه إجابة محددة، لا أستطيع أن أعيده إليكم أبدا.
Duma leen delloo xale bi parce que xale bi tontu lu leer de. Li ma ko laaj tontu ko karim. Kon danañ jël xale bi ci doole.
سنستعيده بالقوة لو تطلب الأمر.
Bul sikki sàkkaani boo jéemee génn paaka xeex ak man danaa leen faat yéen ñëpp.
لا تشك أبدا في أنك ستقتل إذا ما حاولت ذلك.
عدد قتلاكم لن يكون أقل من عدد قتلانا.
Nee na ko ñun ñoo leen ëpp fuuf.
هل حقا أنكم مصممون على أن تقتلوا وتقتلوا لكي تسترجعوا هذا العبد الهارب؟
Nee na buñ leen reyee ak ñu rey leen amul sens. Nee na ko bàyyi li nga def laaw yi, gis nga lu baax rek lay def ndeysaan.
كف عن ذلك،
Jërul xeex. Mu ne jërul ay bëñ di mattante pour dagg seen baaram, jëru ko.
لا حاجة للأضراس في عقدة تحلها الأنامل.
Loolu cax la, maanaam jërul ñuy xeex ak yéen.
Nee na ko yéen waru leen a fexe ñu rey Yusuf.
أعلم جيدا
Sa solo bon li nga def da ngaa war a fexe ba seet noo ko rectifier.
لأخي يوسف. إن أردتم أن ألزم
Da ngeen su ngeen bañee ma weer leen, na ngeen jaay Yusuf njëggu kii lu yomb mu jeex. Nee na ko léegi affaire kay mi ngi say loxo.
بين يديك.
Waaye boo moytul dina la faat.
صاع صاعين في أوانه.
Danaa la delloo diggante bu néew, naa la wàññi, gis nga de.
لا أخالك دماؤنا جميعا
Nee na ko xam naa ni bëggoo xale bu jaam bi, xale bu ndaw bi, jaam bi jërul ñuy turante ay deret.
سأجاريك في قولك رغم أنني أشك في كون
Maaye man danaa d'accord ak yéen ci jaay gi, waaye sikki sàkk naa ba tey ni Yusuf ndax seen jaam la. Yusuf, da ngaa bëgg a dellu sa ñi la moom nii, sa sang yi, da ngaa bëgg a dellu ci ñoom. Bul junj yow Yusuf, waxal.
لماذا تتكلم بالإشارة؟
Bu dee yow bëggoo liggéey ak ñun, bëggoo ñu liggéeyal ñun, soxla wuñ la.
نحن أيضا لا رغبة لنا
Jaam bu ndaw kay ñun soxla wuñ ko, bu dee jaam bi bëggatul a liggéeyal ay sangam. Léegi ñun dogu nañ ci jaay leen ko.
عزمنا على بيعه لكم.
Ndax man ngeen kaa jënd?
فهل تراكم تشترون؟
Allahu akbar. Man kay li tax ngeen bëgg koo jaay laa bëgg a xam.
الفجائي؟
دفعتنا أشياء كثيرة.
Nee na xale bi dañoo def ci moom alal ju bari, wala sonn ci gëstu ko ba sonn, wër ko gisuñu ko. Kon koy sonn nañ ci moom, nañ ko jaay rek moo ñu gënal. Jaay leen ñu ko 1000 dërëm.
1000 درهم.
1000 dërëm lañ leen koy jaayee. Su ngeen amee lu ëpp baax na, ndaxte xale bu rafet la.
جميل وفطن.
1000 درهم لقاء عبد هارب لن أدفع فيه هذا المبلغ.
Nee na xale bu daw kay ñun tamit mënuñu koo jënd, mënuñu cee jënd, loolu daa bari.
لا.
Waaw, yoratuma alal ju bari. Li ma yoroon yëpp dépensé naa ko, parce que jëndee naa ko yëpp marchandise. Léegi tuutee ma des ay weccet rek. Nee na ko nañ tàqali ko Yuusuf ak baayam, loolu lañ kii yoon, du woon affaire kii commerce.
وما الضرر في ذلك؟ لا يجوز
Non, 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 ñun waruñu koo jaay lu yomb nag.
إما أن
Ndax d'accord ngeen li góor gi wax, commerçant bi, wala ñu delloo Yuusuf ci baayam rek. Laa yi moom loolu leen wax.
إلى أبيه.
Léegi seen leen lu ngeen di dogal.
لكم.
Jaay ko lu yomb wala ñu delloo ko ci baayam. Mu ne ñaata dërëm nga yor?
كم درهما لديك؟
Waa ji neen leen sama weccet wépp daa jeex, jëndee naa ko yëpp marchandise, tuuti laa dese. Mbokk yi, xool leen li ñu koy jaay Yusuf. Allahu akbar. Ah, yoruma lu dul 18 dong laa yor.
لا أحمل غير 18 درهما.
Xam naa ni tuuti na, waaye nag loolu laa yor.
ثمن بخس لقاء يوسف.
Nee na ko ah, ñun daanaka amuñu sax soxlawuñ luñ koy kiyee.
لسنا نبغي أن نصيب ربحا لقاء بيع يوسف.
بالطبع، فنحن أزهد من أن المال والذهب والفضة.
Mu ne ñun ñoo war a bañ a xulli alal.
ألا ترون كيف أننا نغض الطرف
Non, ñun est-ce que dañuy xool loo xam ne day lor jaam bi?
لنقنع بالقليل من المال.
Xaalis bi amul solo, xaalis bi amul sens. Nee na ko gis nga yow sa ngóob yi ngay def yow laa yi dana la coûter cher.
ماذا حصل؟
Da ngeen ñu koy jaay wala jaay leen ñu ko?
هل عبدكم أم لا؟
Waa, jël leen, jël leen, andi leen. Waaye nag am na ay charte bala ngeen ko yóbbu.
الشروط.
Waxal charte yi.
ما هي؟
Charte bu njëkk mooy da ngeen koy yeew ba du mën a daw.
يتمكن من الهرب. ثانيا،
Ñaareel bi, yóbbu leen ko fu soree sori ba kenn du ko mën a gis. Ñaari charte ngoog.
العودة.
Déglu leen yow saa li muy wax, mbokk yi.
إذا رأيتك من
Kanaan ak li ko wër yëpp, su ma la fi gisee danaa la faat, dootoo dund. Dégg ngeen baat bi mujjee tàggoog Yahuza, baat bi mujjee tàggoog Yusuf. Moo tax Yusuf xool na xool bu rëy, nee na ko Kanaan ak li ko wër yëpp, su ma la fi gisee danaa la faat. Léegi nag il faut nga bindal ma benn kayit buy wane da ngeen ma koo jaay.
هذا العبد.
Waaw, ndax keneen ku ko bëgg a jënd ma xam nu may def.
لك هذا.
Fale.
فلي.
Andil bindukaay ak xalima ak fu ñuy bind.
هات القرطاس والقلم.
Mbokk yi, mbokk laaw yi ma ngay tàggoog rakk ja. Jaay nañ ko 18, 18 dërëm. Bul tiit.
لا تخف يا أخي.
Mu ne ñii ñooñu gën.
فهؤلاء خير اذهب معهم.
Àndal ak ñoom, demal ànd ak ñoom. Yow yaa ngi ci danger fi mu nekk boo nekk suñ biir. Baal ma, mënuma woon def lenn pour xettali la.
شيء لك.
Mu ne lii day dogal Yàlla la.
إنها إرادة الله تعالى أن أذهب مع هذه القافلة.
Yàlla dogal ma war a ànd ak ñii. Waaye tiit naa ci yow yaag say mbokk.
لكنني قلق عليك وعلى إخوتي.
Maa ngi ñaan Yàlla mu yërëm leen.
أسأل الله أن يرحمكم.
Incha Allah, saa yu ma danaa leen fàttaliku samay ñaan.
وسوف أذكركم في دعائي دوما. لا تسمحوا لي الفراق أن يؤذي والدي.
Waaye nag tàqalikoo gi ma tàqaliko sama baay, oyofal leen sama baay, dimbali leen ko.
خففوا عني.
دونوا بيانات هذا العبد وأشيروا إلى قبولكم ببيعه.
Nee na ko léegi bindal nga bind tur bi rek, te nga def ci tamit tampon bi wane ni yéen a ko jaay.
ولا تنسوا الختم وتدوين الاسم أسفل الصك.
Laawi, maa ngi lay dénk sama rakk Benyamin, nga wattu ko, aar ko, dimbali ko.
أوصيك بأخي بنيامين.
Allahu akbar. Maa ngi lay bëgg a foon sax.
أود أن أقبلك لكن
Bëgg naa laa foon, waaye su ma la foonee rek nit ñi dañuy sikk sàkka, xam ne suñ mbokk nga.
سوف يشكون بنا. انتبه لنفسك جيدا.
Yàlla dana la dimbali yow Yusuf.
الله في عونك دائما.
Bàyyil ak Yàlla sa bopp.
فوض جميع أمرك إليه.
Yàlla dana la aaraat incha Allah comme nam la aare woon bu njëkk. Allahu akbar. Mbokk yi tàggoo nag rakkam, waaye mbokk yi gis ngeen tàggoo gi laaw yi tàggoo, dénk ko Yàlla ni ko na sa xel dal, Yàlla dana la aar.
Nee na ko yeewal leen ma xale bi, ndaxte nee na ko yow laay waxal, yeew ko, bis bu réeree yow laay jël, dinaa la duma dumay mett.
أوثقوا يدي هذا العبد، إذا هرب سأقتص منك أنت. أودعوا هذا الصك في الصندوق. تهيأوا للرحيل.
Mbokk yi, gis ngeen ñaari tàggoo yu wuute. Laawi Yahuza lim tàggoog Yusuf dama dañu ko côté bi yëpp Kanaan su ma la fi gisee naa la rey. Yow Laawi lim tàggoog moom dañu ko Yàlla dana la aar, dana la mucc, dana la musal, kon na nga muñ.
هل نذهب؟ اصبروا
Nee na ko buñ demagum léegi nañ xaar bañ dem ba sori ba gisatuñu leen, ba mu wóor nañu gaa yi dem nañ seen yoon, ñu doog a wëlbati ko ñibbi.
حتى نتأكد من رحيلهم.
Mbokk yi, gis ngeen sart baa ngoog bi ñuy jaay Yusuf dañ ko jaay 18. Ni nag ñiñ ko jaay ñaari sart la am, mooy na ngeen ko yeew yeew bu dëgër ba du rëcc, waaye ñaareel bi na ngeen ko génne dëkk bi yóbbu ko fu sori foo xam kenn dootu ko gis.
سوف ننطلق. هيا انطلقوا.
Mbokk yi, Yusuf a ngi noonu nag ci beneen musiba, waaye beneen natt. Gis ngeen loxo ba yëkkati na ko di tàggu ay mbokkam, naa leen ila liqa wala ila marra uxra, tàggu na leen. Waaye gis ngeen jóge na ci lëndëmu teen bi, waaye jëm na ci tamit nekkaat jaam. Yeewaat nañ ko ginnaaw bi mu nekk gor piir, jamono ji ab jaam la. Kon ñaari yoon nekk na ko jaam. Jaam gële du jaamu dëgg, mooy bañ ko tuumaalee ca bopp bàjjen ji moo ko defoon, takkal ko ceinture gi, ñu ne ca ñoom ci seen diine mooy ku sàcc da nga dekk jaam. Mbokk mi kon ni kon Yusuf nekk na jaam. Waaye bii tamit gis ngeen génne nañ ko ci teen bi, ñaata lañ ko jaayee? 18 dërëm. Malik nee na ko bis ni tey yëgal ni sama jaam nga, man maa la moom. Kon gis ngeen fi mu génne en tant que xale bu am 15 at, 13 at dong commencé dund tolof tolof yi. Waaye bi ko laawi tàggoo nee na ko li yëpp dogalu Yàlla la, Yàlla moo ko dogal ca nangu naa dogalam. Moo tax mbokk yi toll ni xale yu góor yi nga xam toll nañu Yusuf di dund ay jafe-jafe seen biir kër, liñ leen di dénk mooy ñu muñ comme ni Yusuf muñe, ndaxte muñ cëru nituk Yàlla la, muñ toujours résultat yu baax lay indi. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Moo tax mbokk yi aaya bi gis ngeen wa sharawhu bi samani baxsin darahim maadudat wa kaanu fihi min azahidin. Loolu la, loolu mooy beneen aaya bi koy gunge. Yàlla mu ni nag jaaye nañ ko ay dërëm yu néew a néew, te xam ngeen ni ku waxaale woon 1000 mujjee ci 18. Yàlla mu ne jaaye nañ ko ay dërëm yuñ mën a lim, ca it dañ ko dëddu wan ko ginnaaw, wane ne ñun soxlaatuñ ko ndax jaam buy daw moom soxlawuñ. Yusuf lu tax ngay jooy?
لماذا تبكي يا يوسف؟ أخبرني.
Nee na ko mbokk ñi ma jaay damaa bëggoon a tàggoo ak ñoom,
ليتني قدرت على أن أودع النفر الذين باعوني.
kenn ci ñoom tàgguma.
لم يودعني أحد منهم.
Waaw, lii raar na di.
يا للغرابة، فأنا لم أرى إمارات الرأفة لك في وجوههم أبدا، ولم أطالع في هيئتك غير الخوف والرعب منهم.
Yow la yow man gisuma ci xale ñooñu, gisuma ci benn cofeel ci ñoom, yow nga leen di bëgg. Lan moo tax nga am cofeel ci ñoom bay jooy?
فما سر هذا الشوق إليهم بعد الذي كان؟
أنا أحبهم فردا فردا
Wallahi dama leen a bëgg benn par benn, donte ñooma dañ maa bañ, waaye man bëgg naa leen.
رغم أنهم يكرهونني.
Nee na ko fàtteel loolu, fàtteel loolu, yow tey xamal ni ab jaam nga, sama jaam nga, kon bul sonal sa bopp.
دع الذي فات في مطاوي النسيان، أنت الآن صرت عبدا لي يا يوسف.
Allahu akbar. Mbokk yi dégg nga li Yusuf wax, neen leen liñ may bañ bañ man ñoom rek laa bëgg, benn par benn laa leen bëgg. Moo tax bëggoon naa leen a tàggu benn par benn, waaye kenn tàgguma ci. Nee na ko baa xam nga ni nit dina ko jaay ab jaam ba pare toppaat ci.
أتظن أن باعة العبد سيأتون في إثرنا؟
Nee na ko man sikki sàkk amu ci loolu, man loolu duñ ko def, ñoom duñ ci toppaat.
أنا لا أعلم ماذا يضمرون. من ناحية بالغوا في المطالبة به، ومن ناحية أخرى باعوه بثمن بخس وكانوا فيه من الزاهدين.
Nee na ko ñaara am ñaar laa seetlu. Bu njëkk bi dañoo xuus ci jéem koo jéem koo jël ci ñun, beneen bi ñu xuus ci jéem koo jaay.
لم أفقه شيئا مما فعلوه هناك.
Man loolu jaaxal na ma loolu, ñaari jàngat yooyu. Bi ñuy door a gis xale bi bëgg nañ cee jotaat, xuus ci lool, waaye ab diir bu gàtt rek ñu bëgg a tàqali ko xale bi daal ñu ko jaayee njëggu néeg bi ba pare wan ko ginnaaw. Ñaar yooyu daal man jaaxal na ma ci affaire bi. Ah mbokk yi, ñu dellu kër ga nag, gis ngeen baay jaa ngi noonu jaaxle lool di xaar ana kañ lay gisaat doomam, ndaxte yëg na ni yëg naa ni sama doom Yusuf jamono ji nekkul ci yiw, sama xol baa ngi yëngatu ak mettit.
أشعر أن ولدي يوسف ليس بخير، يكاد قلبي ينفطر من الألم.
Allahu akbar. Gis nga day góor gi fu Yusuf tool daf koy yëg. Kon jant baa ngi sode ba tey Yaqub ma nga ne la di toog di xaar Yusuf rek.
تكاد الشمس أن تغيب ويعقوب ما زال يترقب يوسف.
لن يقر قرار ليعقوب قبل أن يأتيه أولاده بنبأ عن يوسف.
Nee na ko góor gi dina sonn fekk ay doomam andiwuñ ko benn xibaar ci Yusuf daal, ci lii ci lay sax rek. Allahu akbar. Waaye tàntay xooleen mbokk yi, amaana tey ñu rëccu nag, xanaa tey di ngeen rëccu. Lii yëpp man maa ko def, bàkkaar yëpp man maa ko def.
أشعر أنني المذنبة في كل ما جرى.
Yàlla na Yàlla jéggal.
فليغفر الله لنا.
Dañoo bëggoon a dox Yusuf ak i mbokkam, waaye bëgguñu woon mu dee de, wax dëgg Yàlla bëgguñu woon mu dee.
نحن أردنا أن نحول بين يوسف والرياسة ولم نطلب له الموت أبدا.
Nee na Yusuf, Yaqub mënuñu mënta dëggal lool sax.
يعقوب يرفض أن يصدق،
Yusuf rek lañu rey, looloo ñu metti.
لكن يوسف قد قتل.
Rey Yusuf, rey nañ ko. Su ñun bëgguñu woon loolu, dañoo bëggoon rek Yusuf sori ay waajuram, ndax suñu doomi jege Yusuf, jege seen baay. Waaye est-ce que loolu dina mën a am? Dana tax seen xol jege seen baay? Mbokk yi, gis ngeen seen liggéey jeex na nag, ñëw nañ. Ah, la ci gën a doy waar mooy dañoo bàyyi woon jur gi nekk ci Yusuf rek.
ماذا جرى؟
Waaye lan moo xew seen ginnaaw? Benn ay till doxe nañ leen ginnaaw, rey ci jur gi lu bëree bëri.
ما الأمر؟
Yow la doon xullee ba xar yi dee, jil till yu bari ñoo ñëwoon song leen.
الذئاب تكاثرت على القطيع وقتلت بعض الأغنام.
Loo doon def ba ñu lekk leen, yambar mi nga doon.
وماذا كنت تصنع هنا أيها الأحمق؟ هل كنت ميتا؟
Ah, na tongoog de mbokk yi. Allahu akbar. Ñii xam ngeen mbokk yi ñoo gën a sonn Yusuf. Till yi dañoo bari woon, man dong ma nekk fii.
تكاثرت الذئاب على القطيع وكنت وحيدا.
Ku ci nekk lañ côté bu nekk lañ doon ñëw di ñu song, mënuma leen woon a aar.
كانت تهاجم من كل ناحية ولم أستطع فعل شيء.
لم يسبق أن نالت الذئاب من قطيع أغنامنا.
Nee na ko lii daal moom bettuñu woon. Lan moo xew nii?
ماذا حصل هذه المرة؟
Nee na ko tey jii la ñu tilli di commencé song, nañu préparé nattu bu nekk dana dal suñ kaw.
ستظل تهاجمنا بدءا من اليوم. علينا من الآن فصاعدا أن نتهيأ لمصائب كثيرة. عندما نفتك مثل الذئاب بنعجة بريئة يجب أن نتوقع أن تهاجمنا الذئاب أيضا.
Comme que yéen da ngeen a nekk jikko, da ngeen a yor jikkoy till song ku deful dara mu Yusuf, préparé leen, musiba nañu dal suñ kaw.
هذه ليست سوى طلائع زحف المصائب.
لقد سئمت، لم أعد أحتمل سياط كلامك الذي تقرعنا به.
Nee naa woon naa la nga téye sa làmmiñ. Ah mbokk yi, gis ngeen laaw yi daaneel na ko.
اللعنة عليك يا من ضللت إخوتك.
Waaye ngeen xam ne Yahuza nag mooy mag. Nee na ko pusal ma door ko yen rek.
اخرس يا لاوي، اضربوه.
لا لا شمعون، لا.
Rakk ji daa bëggoon a sot. Ña ngay xeex nag ndeysaan mbokk yi. Mbokk yi ngeen bàyyi xel ni ñoom ki ci mag du laaw yi, Yahuza mooy mag ji. Yahuza moom féete suuf mooy mag, mooy taawu Yaqub. Waaye nag laaw yi moo gën a jege Yusuf, moo gën a bëgg Yusuf. Bëre moom mën nañ ko. Ah, nàccal nañ ko de. Lam defoon Yusuf rek am na kon fayul nañ Yusuf. Allahu akbar. Ah, mag sa rakk duma la ndeysaan. Gis nga Malik a ngi noonu, Malik ibnu Zahar ak Falih ñoo jiitu. Ñi ngi nag fan lañ jëm? Ñi ngi jaare côté Faddaan, fa seenee jëm dëkk ba la ñuy wax Misra. Xam ngeen mbokk yi, yoon wi jógee Kanaan jóge Faddaan, boo ko toppee dafa lay yóbbu ba nga ak Misra. Mbokk yoon wii la Yaqub jaaroon ànd ak njabootam ba soxnaam gaañoo fi. Waaye gis beneen kéemtaan a ngi feeñ fi mbokk yi, ñu xool ko. Ñu xool Yusuf fan lay mujj ak ñii. Romb na benn armeel, armeelu kan la? Ah mbokk yi, mbir a ngoog. Romb na benn armeel, armeel bi armeelu kan la? Léegi ñu xool mbaam mee la ñu yéegal Yusuf. Ana Yusuf? Mbokk yi, waa ji yéegulu xew. Ana Yusuf? Gisatu ko de. Taxaw leen,
توقفوا، توقفوا، لقد هرب العبد العبراني.
taxaw leen. Jaamu Ibrani bi rëcc na, daw na de. Taxaw leen, xaar ma mu wër ko.
توقفوا.
Allahu akbar. Li ko Malik waxoon, ja yow laa dénk xale bi, bu réeree rek danaa la caw caw yu métti, danaa la mbugal. Ma ngay wër ca ñax ya ndeysaan. Allahu akbar. Mbokk yi, ana Yusuf? Kéemtaan bu réyee ngoog. Yusuf dañ koo takk takk bu dëgër, wàcc na mbaam mi. Ana Yusuf fan la jaar? Lu ko wàcce mbaam mi? Kan moo ko wàcce? Xamuñu. Ma ngay laaj ñam romb, ndax gisoo Yusuf?
هل رأيت يوسف؟
Benn xale Ibrani.
الولد العبراني؟
Man gisuma xale de.
لا، لم أرى.
Xanaa say jaam lay woon?
هل كان برفقتك؟
Waaw, dama ko yéegal sama mbaam mi rek, gisatuma ko.
أجل، وحينما التفت إلى الخلف لم أره.
Luy sa mbir yow?
وما شأنك أنت؟
Falix moo ma ko dénkoon te bu xale bi réeree dana ma mbugal mbugal mu méttee métt.
فليح عهد به إلي، وإذا ضاع الولد مني فسوف أعاقب بقسوة.
Dañ ma kaa dénkoon, sang bee ma ko dénkoon ni bu réeree rek dana ma duma dumay mett. Ana Yusuf? Allahu akbar. Ah, mbokk yi, gis nga jotaay baa ngoog, juróom-ñetteelu jotaay bi. Gis ngeen, alhamdulilah, tey ci seen juróom-ñetteelu jotaay, mbokk yi.
Thiénaba TV est à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV, avec vous, avant, pendant et après.